Depuis 2008 ba léegi maa ngi ci métier bi.
Depuis 2008 ba tey.
Waaw, ci laa ubbi atelier daal. Maanaam gérer entreprise. Di góorgóorlu. Nekk ci. Jiw ko daanu rek ba Yàlla def ñu agsi fii ñu nekk tool daal. Waaw, mais wax dëgg Yàlla, macha Allah, Yàlla ñu ciy suturaal.
Macha Allah.
Waaw, ñu ci yàgg yëngu te bi ci nekkee ba léegi ñu ciy góorgóorlu suñu kéemtalaay kàttan. Lu ñu wax ak nit rek, dañ ko assumer, defaral ko mu baax mu kontaan. Moo tax Yàlla dogal ba léegi daal ñu ngi góorgóorlu di ci am ay sànc, macha Allah.
Est-ce que liggéey bi yomb na, muy liggéey fer? Est-ce que yomb na?
Waaw, liggéey fer yomb na, yombul. Waaw, soo déggee mën la yomb na yombul, mooy li ci nekk moo di difficile bi, moo di il faut nga am patience, xaar ba pare, il faut nga jàng ko, mu mokkal ko ba xam fànn yu bëree bëri nga maîtriser ko pour lu ñu la ci jox rek nga mën ko gérer, parce que liggéey bi day développé ci wàllu mën nga jàng lii sax doo ko tari, leneen ngay tari. Mais bu fekkee Yàlla def na nga nekk polyvalent, capable ci weñ bi côté bu ne, lu la arrivé rek da nga koy mën a liggéey, da nga koy gérer, ndax matière chantier bu ne da lay wuy si daal. Mooy waral man la yomb na yombul. Il faut nga gëm ko, bëgg ko. Bon, bu dee da nga koy jàng, nga def sa temps, respecté ko. Am na ay sew sewaan yu ne ci biir yoo xamante ni nii mën nga jàng métier ba jàpp ni maîtriser nga lépp te doo ko xam. Mais nag su fekkee daje nga ak patron bu yéwén bu baax boo xam ne topp nga ci ginnaawam, di ko di topp ci ginnaawam, di gëstu, di tarbi, di nga ma maîtriser loolu lépp.
D'accord, mais yan jafe-jafe moo am ci liggéey bi?
Waaw, jafe-jafe yi moom, bon, bari na. Li tax mu bari mooy jamono bi ñu toll sax la raw, parce que matériel bi moo cher, dafa cher ba kenn mënu ko laal fen fen fen. Saa boo dee jënd bagage, mën nga dem tey nii léegi dem ñu la yokk nañ ci 2000 wala yokk nañ ci 1000 francs wala yokk nañ ci 3000, te da ngay mujj obligé jënd ko ndax lañ bëgg a fonk sa kàddu ak bëgg a satisfaire client bi. Wax dëgg Yàlla, li ñu ci daan gagné moom mootuñ ko cee gagné moom, yombatu ci bokk, parce que client yi lañ daan fay la ñuy bëgg di fay ba léegi. Bon, duñu dañuy waa te affaire yi dafa yokk.
Modou, Modou.
Modou, Modou, liggéey bi depuis kañ yaa ci nekk?
Depuis 2015, 2014.
Liggéey bi lan la laaj?
Liggéey bi laaj na cawarte, laaj na bëgg-bëgg, en plus laaj na Pastef si li ngay def aussi, parce que métti na métti nga xëy ni aussi boo ko bëggul dëgg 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 doo si mën a concentré quoi, doo ko mën a jox li mu laaj aussi, surtout jamono yi nga xam ni dafa gën a métti fi mu nekk nii.
Lan moo métti seen liggéey?
Li si gën a métti bokk na si matériel yi aussi.
Matériel cher.
Matériel yi cher trop trop trop, parce que matériel yi dañuy yokk nu mu leen neexee aussi, te yow doo am sañ-sañ yokk nu mu leen neexee, parce que yow boo yokkee, client yi dañuy obligé, dañuy imposer prix yi daan am, te yow fi ngay jëndee prix ya day changé, yow doo sañ a changé prix, alors que kon yow day perte si.
Fan ngeen jëndee, fii Wala Dakar?
Dañuy jëndee fii, dañuy jëndee Dakar, dañuy jëndee Thiès.
Fan moo gën a yomb?
Yëpp a yem, yëpp a yem.
Lan moo gën a yokk, surtout yéen ñi nekk ci aluminium?
Aluminium daal matière yëpp a yokk.
Lépp a yokk.
Amul lu ñu yokkul ngay, lépp a yokk.
Loolu depuis kañ la?
Depuis matul un an, depuis chaque mois presque mu yokk. Aluminium par 6 semaines sax day yokk 6 semaines.
Par ñaata lay yokk prix?
Prix am na si yoo xam ne yokk na 10 000, am yoo xam plus de 10 000 barre. Par exemple barre bu daan jar 15 000, ñu jaayee la ko 23 000. Barre bu daan jar 10 000, ñu jaayee la ko 16 000 ou bien 20 000. Barre bu si nekk li si yokk bi daal, li si gën a néew si barre yi ay 5000 jëm kaw la par barre quoi.